Inauguration marché boo xam ni ci xalaatu sëriñ bi la, ci alalu sëriñ bi la. Dem nañu poste de police, kooku gouvernement bi moo ko def. Ñëw nañu fii ci hôpital bi di xalaatu sëriñ bi ak ñu ko fi jiitu, mu réaliser ko. Xëy na nun en tant que gouvernement am na lu ñu ci def, waaye xalaat bi jógewul ci ñun. Mu jox ma ndigal nag ni ma naa inauguré ñetti réalisation yooyu. Waaw, konte nag loolu mooy li am solo ci li ma fi indi, waaye du leneen. Et ma war koo def parce que ndigal la, ma war koo def parce que aussi lii ñuy def pour Sénégal la, du rek pour Touba, du rek pour Mouride yi, ñëpp, pour ñëpp la, pour Sénégal la. Dafa bokk ci liy defar réew. Li nga xam ni bés bu ñuy lim li nga xam ni moom la ñu war a xool ci Sénégal wala ñu ko seet ci Sénégal, ñu limaale leen, boole leen ci. Ma am ci nag contentement bu baax parce que liggéey bu baax la, liggéey bu wér la, liggéey bu sell la, ni ko l'islam bëggee. Konte nag bu loowee maa ngi félicité ministre bi. Instruction yi ma ko jox mu appliqué ko ba mbir mi sotti tey, mu ñëw mu ne ma mi ngi nii. Maa ngi félicité, comme yaakaar naa ni inauguration yi fii lay yem, may félicité ministre yépp ñi nga xam ni inauguré nañ leen loo xam ni ci seen département la bokk, wala sax ñu ñëw ci Touba ci màggal gi liggéey fi liggéey boo xam ni ci seen département la bokk. Ministre yooyu de maa ngi leen di félicité. Xam nañu li ma bëgg, xam nañu li sëriñ bi bëgg, defal nañu ko. Biig laa ñëw ba tey déggaguma benn plainte. Mënu la ñàkk nag, xëy na am na, waaye fii ma taxaw di wax ak yéen daal déggaguma benn plainte. Te bu amoon plainte it nga xam ni xëy na Yàlla sunu borom rek mooy def loo xam ni lii kenn du ci mën a wax dara ni asamaan si, waaye bu dee nit rek ak volonté boo maanaam it du ñàkk nga am fii benn faiblesse wala fële. Bu ñu ko gisee daal di ko réparé, waaye déggaguma loolu. Kon nag noo ngi gërëm Yàlla, noo ngi gërëm Yàlla, di gërëm sëriñ bi ci ñaan gi nga xam ni ñaanal nañu ko ba feebar bi fi amoon, yaakaar naa ni wàññiku na bu baax, ndegam jeexul. Loolu nañu ko ci gërëm, waaye ñu gërëm aussi kilifa yi ak yéen taalibe yi, ndax li ñu leen sant mu jëm ci wér-gu yaram te ngeen di ko doxal. Loolu tam ci la bokk. Del raxas sa loxo, liquide bi nga xam ni foo tourné gis ko la ne tàllal sa loxo nga defa rey microbe yi. Loolu yëpp ci la bokk, parce que nag lu bare nit moo koy mën a amal boppam. Léegi bi ñu génnee lay wax ministre de la santé, ma ne ko de dafa am lu ma waxoon Ousmane Ngom. Ousmane nag nee na defar na ko, defoon na ko ci jamono boobu. Ma ne ko dama bëgg nga def ay affiche ci hôpital yi, du fii rek, hôpital bu mu mën a doon, pour xamal nit ñi ni leen boo jógee ci biti te lii nga xam ne day rey microbe defoo ko, bul fekk malade nga jox ko sa loxo, bul fekk infirmier wala docteur yi joteeg malade yi nga jox ko sa loxo. Lu tax loolu? Kii nga xam ni feebar na, mi ngi tëdd, ñu di ko faj ci benn feebar, yow nga jóge fële indi yeneen feebar ñëw yokk ko ci boobu, ñu faj ko ci bii mu génne ak beneen. Loolu tam àq la. Dégg nga, ñëw di salaamaaleykum, maaleykum salaam, xam ni kii dafa feebar, Nga yërëm ko, bañ ko indil beneen maladie, bañ ko transmettre docteur yi, bañ ko transmettre infirmier yi. Loolu tam ci xaw naa wax ni sax ci topp Yàlla la bokk, parce que Yàlla dafa sàmm, dafa wax ñu aussi ñu sàmm suñu bakkan yi. Du dëgg? Yooyu nag nekk na loo xam ne nañu koy jëfandikoo. Yàlla baax na ma nga xam ni feebar yi amoon Congo, nga xam ni koo jox ko, boo ko amee, koy jox loxo rek mu daanu. Yàlla baax na ba mu egsiwul fii. Waaye nag nañuy moytu ci yooyu le, sàmm loolu. Li ci des moo di di setal, set setam. Xam nga set moom bu baree rek jàngoro néew. Setal sa yaram ak li ngay sol ak li ngay lekk ak fi ngay dëkk ak dëkk bi ci boppam. Maa ngi félicité Serigne Makhtar Diakhaté, parce que man Yàlla dafa def fu ma dugg, muy néeg, muy dëkk ak ba maa ngi jéem a xool suuf si ndax kayit yi ak salte yi am na. Loolu moom Yàlla moo ma bindee noonu. Dégg ngeen ma la ma wax fële ci centre japonais ba, dama ñëw gis mu set. Dégg ngeen fi télévision, ma félicité leen. Ma ni leen li tax ma di leen félicité nag, dañ ma yóbbu woon ci cour bi ca gannaaw nag, dafa am yi ma fay woon yoo xam dañ ko fa bëgg a liggéey, dara newu fa. Ma xool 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 ba fa sama bët di yem pour gis ndax danaa gis benn kayit wuy traîner foofu wala plastique, gisuma dara. Ma xam ne ñii cetaange ji ñuy wane dafa nekk ci ñoom. Konte nag nañu fexe nag ba sunu réew nag Sénégal nag mu set. Léegi tubaab yi bu ñu ñëwee dañ naan xàmmewuñu Ndakaaru. Kon nag ma gërëm Pape Diop mii. Dañuy ñëwaat, dañuy dem ci dëkk yi naan: "Ah, Dakar vraiment c'est propre, Dakar c'est formidable." Loolu yooyu ay seede yooyu dafa nekk seede yu rafet. Waaye Dakar dafa salte, Dakar dafa bare weñ, Dakar dafa nangama nangam, loolu dafa ñaaw. Yooyu yëpp nañu koy seet bu baax nag. Pape Diop nag mi ngi ci bu baax. Konte nag dafa nekk rek loo xam ne dama leen ko waroon dénk. Waaye li ci gën a am solo yëpp moo di Yàllaa ngi ñuy dimbale ci Sénégal, di ñu jox ay liggéey, di ñu jox ay projet, di ñu jox moyens yi ñu koy defare. Sénégal, yaakaar naa ni Sëriñ Béthio moo ko doon wax sànq, chantier yi bare na, waaye ba tey nag yaakaar naa ni gisagu leen dara, parce que li ëpp, parce que li ci ëpp mi ngi ci suñu kanam, li ci ëpp mi ngi ci sa kanam, sorewul. Ndax ñaan nañu Yàlla, sëriñ bi ñaanal nañu, kilifa réew mi ñaanal nañu ba Yàlla indi na xéewal ci Sénégal yoo xam ni gisagu leen ko, waaye mi ngi ñëw. Kon nag ñu gërëm Sëriñ Saliou Mbacké, gërëm sëriñ kilifa diine yépp ci Sénégal, di leen wax ni nañu continuer di ñu ñaanal. Nun li nu bëgg rek moo di ñu ñaanal nu, bu nu liggéeyee rek ni leen liggéey nañu lii, ñu gërëm ñu, ñaanalaatal ñu, ñu dem ca tool bay bay ba Sénégal nekk dëkk boo xam ne bii, réew moo xam ne bii dañu koy ñeey di jóge ci bitim réew di ko seetaan. Maa ngi leen di gërëm bu baax. Wasalaam, jërëjëf.
في الإطاب الجسم تغرار لأنه للهدى والنور جرار. يلوم جسمي دحبا في الجلوس بلا حلم ولا عمل ولا قرار. ما زال للغير يضه ويشبه ولشهادة لحبا وهو غرار.